Leer na, merci mon frère Nguer, ñu tëj ak yow.
Waaw, xam nga man nag fi may commencer, dama bëgg yéen ñi jàng ngeen waxal leen man lan mooy détournement. Ak kan moo mën a détourner. Bu détournement jàllee, nga wax ma nu mu tuddati sax, escroquerie. Ngeen wax ma kan moo mën a escroquer. Ak complice.
Mooy lan?
Ñetti baat yi daal.
Waaw, yu am solo.
Moo war a leer.
Dinaa ko lijjanti.
Ak blanchiment de capitaux. Dafa mel ni chef d'accusation yi dañ leen di toppee.
Waaw, yooyu la de, yooyu la.
Ñeent yi.
Ñeent yooyu la.
Ñett yi munta ne.
Ndax lan?
Détournement day nga yor sa xaalis ne Jibi Njaay, compte public SN yow yaa ko géré. Compte bi kat, ku joxe nangam jox ko, ku joxe nangam jox ko, ku joxe nangam jox ko, ku joxe këyit sangam jox ko. Il s'appelle trésor.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Waaye nag trésor da nga ne ko këyit yi, maanaam trésor li nga ko sant, këyit yi dafa war a jógee fu sori. Ministre des finances la war a jóge, ñu certifié, mu ñëw wàcc ñëw trésor.
Contrôle budgétaire.
Bu egsi waatee trésor, maanaam du ma ñëw sax ci, dama ñëw ci sax Farba moom dañ ne complice la, loolu la ñu wax ci yi xew. Tahirou Sarr yi ñu wax ne moo gagné marché bi. Ñu ne këyit yi boo ko jëlee fële, nu mu tuddati sax, boo ko jëlee Déedéet, marché bi.
Finance.
Da nga yóbbu impôt domaine déjà, nga fay 1 %.
Déjà, waaw.
Déjà.
Balaa dara xew.
Marché bi bu fekkee jox nañ la ko, da ngay dem impôt domaine defal la quitus la xaw ma tudd TVA yooyu noonu nga war a fay. Nga jël këyit googu lem ba mu jekk, ñëw indi waatal waa marché bi, ñoom it ñu vérifier.
Ba nga dëgg de, c'est vrai. noonu lay demee de, waaw.
Ñu validé. Ñu ne la ah, léegi mën nga commencer liggéey bi. Nga dem liggéey, soo liggéeyee ba mu xaaj, Nga ñëw présenté.
ñu jox la.
Ñu dem vérifier ji. Ñii ak ñay vérifier sax du benn.
Bokkul.
Vérifier ba xool ne ah, exécuté nga nangam, ñu joxe.
Waaw, libéré tuuti.
Nga continuer. Ba marché bi jeex, nga delluwaat yóbbu kayit yi, ñu demaat vérifier ji.
ndax Yëpp baax na.
Ba ne lépp baax na, taxul Taxul ñu fay la de.
ndax dara yàquwul. Ah, lu
Nga ne lépp baax na, nga jëlaat kayit yooyu, yóbbu fële trésor. Trésor vérifier ndax yow doon nga fay impôt, ndax entreprise bi jaan yépp, ñu xool ñoom tamit. Jëlaat kayit yooyu, woowaa fële finance, ñu xool ne voilà, c'est kii, ñu valider. Vider la. Loolu nan la mën a nekk blanchiment de capitaux?
Bëri doole.
Moo tax man la ñett yi munta ne. Te nag maa ngi gis ñuy xataraayu naan lan moo tax ma naan munul ne, benn juge sañu koo wax. Dafa munta ne. Procureur nag, xam nga, c'est le maître de poursuite. Bu la neexee nga rey weñ sax, mu ne meurtre nga def. Donte weñ nga rey wala muus, mu ne da ngaa def meurtre. Yoon may na ko ko, n'est-ce pas? Waaye ñun yoon may nañu ñu wax liñ daan fekkee. Dañoo yàgg a dem ay procès, yàgg a seetaan nag audience. Audience na ne Aïda Ndiongue détournement la ñu ko doon toppee. Mais Aïda bu taxawee danaa la man musuñu maa dénk, kon nan laay détourné? Ku ñu dénkul mënoo détourné. Nañu waxante dëgg. Léegi beneen bi ci topp, xam détournement moom tëb na, mënul ne. La preuve que Lat Diop, li ñu woon wax blanchiment de capitaux, juge bi falang na ko ca àll ba. Xam na ne lii mënul nekk, loolu mënut a ne, tëb na. Léegi bu ñu ñëwee ci blanchiment de capitaux comme détournement moom, xam ngeen ne ñii dénkuñu leen. Dénkuñu Tahirou. Farba sax waxaale wuñ ko, parce que ñoom tudd luñ koy dénkaan, dañ ne ko Tahirou jël di la jox, yow complice nga ci li ñu jël, yow ye complice nga. Ne ko da ngaa wut ay société écran, mun leen ku gis société bu ma moom xaalis bu mu fay et gi demal jël. Beneen bi ci topp, blanchiment de capitaux mooy xaalis bi nu mu tudd sax, fa mu jugee lewut, cosaan ba. Ñu ne origine xaalis bi fa mu jugee lewut.
Origine illicite.
Origine, insisté waatal foofu, origine.
Illicite.
Waa trésor, origine lan la?
Licite. Fa ñuy denc suñu ay impôts ñun. Suñu ay taxes.
Waaw.
Foofu lañ koy Ok.
Foofu mooy origine xaalis bi. Léegi origine boobu bu dee lewut, état moo doon blanchir. Waaw, leer laa lay wax, bu dee fa mu jugee noonu lewut, état moo doon blanchir, ànd ak ay nitam di maquiller, di taf yëngal, commencé ko ci marché ba. Na ko joxe, ka ko joxe, ka ko ordonné, ña ko doon visiter, ña bàyyi loolu yëpp romb, ki encaissé moo war a gën a oyof ay daan, ndax kon kooku receveur la mën a doon. Parce que bu dee waa finance xulli nañ marché bi romb, ñooy contrôler xulli marché bi romb, trésor xulli marché bi romb, impôt et domaine dagg 1 % boo xam ne xamul nu mu demee. Ay waay ndaw sàmm. Après ñi ñëpp dem tëdd seen kër, ne nga ne kenn nit laay téye, juge boo ko yóbbul mu ne ko demal ñibbi.
Absolument.
Parce que joxoo marché bi sa bopp.
Dëgg la.
Ana ñi doon vérifier? Waaye beneen bi ci topp, CENTIF amul sañ-sañu xool xaalis bu jógee trésor.
Waaw, wallaay.
Parce que xooloo wuñ ko. Xaalis bi jógee trésor, xam nga ñan lañ ko xool?
Lamine.
IGE, Cour des comptes, nu mu tuddee sax, OFNAC. Ñooñu la ñuy xooloo xaalisu nguur gi nga xam ne nguur gee ko génne, ndax fa mu war a jaar jaar na fa. Bu SAP cour yooyu jaar foofu, CENTIF moom mooy xaalis bu xas gis naa virement bi bu nee ting ñu ne trésor.
Dëgg la.
Non, yaakaar naa ne banque bi amatul ay sañ-sañu sax di signaler que soupçon. Trésor, compte trésor, waxuma kenn agent wu trésor de. Trésorier général.
Oui.
Ko xaalis bi ne fa kërit quitté fa. Ne yomb ci kii Aysatu. Dagan na. Ca CENTIF.
Ak a leer.
CENTIF xam nga lu mu war lu mu xamut. Xaalis bi ñëw na daal, dugg na ci compte bi moom. CENTIF xamul fu mu jugee nag. Ci ay saako lañ ko defoon indi ko. Mais bu dee dana di jugee ci compte trésor ya ne but. Compte jàmbur source ba. Banque bi sax waru sent signaler loolu CENTIF.
Dëgg la.
Muy beneen problème moo tax man la blanchiment de capitaux mu tane mu Ndiaye Cissé sax wax na ko keroog TFM.
Waaw.
Nee na leen blanchiment de capitaux, xaalis bu jógee trésor.
Dëgg la.
Munul ne.
Loolu mënut a nekk waaye.
Kon ñaari démonté naa ko te du ma magistrat de.
Dinaa dem.
Kon nag magistrat yi bu leen indil gàcce seen bopp.
Wallaahi.
Primaire laa def primaire. Waaye dama ne yooyu munta ne. Comme neex na nañ dem ba procès ba dina leer. Loolu yooyu munul ne ci ñaar ñii. Détournement munta ne. Blanchiment de capitaux munta ne. Ma ñëw ci escroquerie bi. Lan mooy escroquerie? Yow da ngaa nax Aysatu, présenté ko lu nekkul, mu jox la xaalis bi. Waaye Aysatu nga nax, xam nañ ki nga présenté de. Léegi ñoom Tahirou Sarr, kan lañ présenté këyit yu baaxul ba mu jox leen sunu xaalis ñun? Kooku mooy kan? Te état xam na ko de.
Dëgg la.
Bu dee am na, état xam na kan la dénkoon xaalisam ne ko bu Tahirou ñëwee wala ku indi nangami këyit jox ko. Léegi ka état dénkoon xaalisam muy xulli bañ jox ko këyit yu baaxul mu joxe sunu xaalis, koo koy kan?
Mooy laaj bi.
Looy laaj bi. Maa Maguette Niang, directeur du budget.
Kooku moom.
Moom lu mu doonoon ci budget bi programmé woon, nga xam ne budget bi lépp a ngi ci, ay fay dépense a ngi ci, lépp a ngi ci.
Foog mu teew.
Ki ne woon directeur bi programmé ak directeur budget bi, ñooñu luñ ci doon ci xaalis yi di génn doon génn di def falaay ni Ministères yi nag.
Ci budget nag. Bay dem ba Banque africaine de développement.
Mais marché yi.
Kookoo gën a
Xam nga marché yi, marché directeur mën na ko joxe. Mais ministre yooyu. Léegi directeur yooyu joxe woon marché yi, ñoom tey roog bañ ba xaalis yooyu, ñoom anañu? Avocat Farba bi la mu leen waxoon nañ ci bàyyi xel de. Mënu leen a daaneel Farba Ngom kese.
Dëgg la.
Te magistrat boo jox dossier bi ne ko àtteel ma ko, ku ñu tudd dina la woo. Te xam na ñan la état dénkoon xaalisam. État mi ñoom jomaay ñii. Xaalis yi ñoom Tahirou ñu leen di tuddal, xam na fu xaalis bi jógee. Xam na fu mu déparé, xam na nu marché bi demee, xam na kan moo lancé marché bi ak nan lañ ko gañee, nu mu ko kiyee. Moo tax man leen ñii dañ leen a xolloo 1 ba 10, ñu déparé 10 jëm 1.
Dëgg la.
Élève bi da nga kaa calculer loo 1 ba 10, 2 fois 1, 2 fois mu déparé 10, fiw naan la 10, 9, 8 nangam ba egsi, da nga koy dóor, da nga naan ko yow da nga ma yeb, yow table multiplication laa la wax loo 1 fois 1 1, 2 fois 2 nga dem. Loo wutee jógee 10 jaar 8 ñëw bëgg a jëm 6 ak 4. Ñii nag loolu lañ déparé. Mooy lan? Ñi nga xam ne ñoo jël, nee nañ dañ leen a jox xaalis boo xam ne lewut, dañ ko daa am ku ko détourné jox leen ko. Kon ka ko détourné anamu?
Dëgg la, Lamine, xool leen.
Complice nag laay jeexale. Waaw, bu complice amee am na coupable.
Ak a leer.
Ana coupable yi? Farba moom ak Tahirou. Fa Tahirou, Farba dañ ne complice la. Léegi Farba bu dee complice la, am na coupable. Koo xam ne parce que lu boo xew ñu dellusiwaat dénkuñu ko kees gi. Néewuñu ko am nga sañ-sañu dem monter sa bopp marché. Yaay vérifier marché bi, yaay fay sa bopp, yaay tibb fay sa bopp. Loolu moom munta ne doole jooju Farba Ngom amu ko.
Déedéet, amu ko nag loolu
Léegi nag yow ana ñi la facilité lii, ñi la ko yombalal fi nga jaar bañ tibb xaalis bi jox la ko au nom du Sénégal? Dossier bi ko yóbbu tribunal mu gàcc. Moo tax nañu bàyyi, nañu yónni yàgg. Xam nga kaawu Lat Diop, un mois moo ko dese. Juge bi bu ko neexee renouveler waat ko. Benn yoon nag la ci am droit. Du ñu nangu kenn di jalgati suñuy texte. Am nañ sañ-sañu renouveler waat ko benn yoon ne day xoolaat. Mais ca la yem. Kon mën nga xam ne laat lu mu lu Aïssatou lu mu métti métti, 6 mois ko des, 7 mois ko dese.
Waaw.
Ci li yoon wax.
Dëgg la, loolu dëgg.
Leneen loo def nag yoon waxu ko, waxi Sonko nga def.
Moo tax ñu créé noonu di yónni IG Lonase.
Parce que xam nañ ne
Xoolal, waaw, tëb Doura Balde.
Xam nañ Doura.
nga remplacé. Ah, Doura beneen cas.
Xam nañ nekkoon Mercalex.
Waaw, aha.
Yaa ngi koy dégg.
Dinaa ñëw.
Dégg naa.
Ñoom seen guerre ak Tahirou Sarr sax dinaa ci ñëw.
Ko foog ñu
Dama doon lijjanti.
Waaw, dafa important.
Dama bëgg sénégalais yi may dégg xam complice, coupable, détournement mooy lan. Kuñ dénkul mënoo détourner, moom leer na. Ku ñu dénkul alalu réew mi mënoo koo détourner.
Déedéet.
Blanchiment de capitaux du xaalis buy jógee trésor, ndax xam nañ procédure bi koy génne. Xaalis bu set la, lu set a koy génne.
Ak leer.
Ah, complice nag, ah, day am coupable. Parce que yow sa kër nga toog, monté woo marché, fekkee woo fi ñuy organiser marché bi. Dañoo lancé appel d'offre, nga ñëw gagné.
Kese.
Da ngaa complot gagné. Waaw, ba nga complot gagné, ndax liggéeyal nga ñunu liñ bëggoon?
Looy laaj bi.
Transparence lañ soxla ci lii nag, mooy nañ ñu wax marché yi yan marché la woon, nan lañ ko exécuté, ndax liggéey nañ ko normal. Parce que escroquerie bu amee mooy Liggéeyoo ko normal.
liggéeyoo. Tappalee fa am.
Kon da ngaa defi tappale.
Waaw.
Surfacturation tamit mooy da ngaa facturer loo xam ne du noonu. Te yombul ci marché de. Marché dañ naan la nangam lañ soxla, ñaata nga ñu ko mën a liggéey, ngeen temps laa ko mën a liggéey, ñun la doxalal. Foofu mënoo faa surfacturer. Bokkut ak nag yor ministère ak yi rapport yaa ngi fi. Jomaay na génne rapport yi teg ci table yi ñi mu tudd, mu régler seen cas. Gis nga Tahirou Sarr ak Sonko, man yàggoon naa xam ne bis bu Sonko ñëwee dina ko indil problème.
Ndax lan?
94 milliards yàlla.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ca créance ba.
Waaw, en bu yàgg la.
Abdourahmane Balde mii ngay wax Doura.
Joojoor kiiwul no joojoor.
Moo man AB partenaire. Abdourahmane Balde bi nga tudd moo man AB partenaire. Dëkk Kolda. Sonko moo moom Atlas.
Mercalex.
Mercalex sax miim na ko.
Waaw, lu ko waaw.
Isma Ba lañ doon tudd ci Mercalex, alors que Maître El Hadji Diouf ne na ñaari numéro téléphone yi benn la, c'est et cetera et cetera. Un crime n'est jamais parfait. Mais ñoom ñaar lañ doon dégg ci dossier boobu ñuy waxtaan ak lébu yi. Sonko porté ci plainte ci dossier boobu. Ñu débouté ko tribunal. Mu porté waat plainte ci juge d'instruction bi, constitution partie civile lañ koy xaw ma. Ñu dàq ko ci bitti. Gis nga bi ñëwee bañ ko yëkkati waatee, dañoo xam ne amul élément nouveau, ñu tegaat ci suuf. Te dossier buñ ko xasee àtte ba teg ko, bu tant que amul élément nouveau, boobu dossier duñ jërul ñu koy xoolaat, parce que dara beesul.
Kenn dootu ko réaliser.
Léegi ñu ne nañ dem activé ji CENTIF, dafa gaaw pour nga dem kaso.
Dafa gaaw boobu moom, foo dem dem kaso.
Te CENTIF li mu gën a def mooy CENTIF ñii ñëpp laaju leen. Bi muy def ci ñoom rapport laaju leen. Te xaalis bu jógee trésor, nan la ci CENTIF di defee rapport que te Cour des comptes ne fi, IGE ne fi, wax dëgg yàlla IGF sax a ngi fi. Xaalis bu jógee trésor, trésor ci fan la basé wu?
Ministère des finances.
Mais IGF fu mu basé wu?
Ministère des Si yoon.
Kon kay mën na ko xool. Mën na xool lu fa génne. Pourquoi ñu activer CENTIF? Laa bëgg a wax sénégalais yi mooy nañ yóbbu ñuy kaso bu gaaw te problème du am, ndax comme rapport bi suñ la ko yóbbee automatiquement mandat de dépôt, loolu la.
Amul contradictoire.
Yomb na. Amul contradictoire.
Amul contradictoire.
Te magistrat yaa ngi may dégg, bépp rapport booy def ci àdduna bu mën a dugal nit, da nga koy déglu.
Waaw, dafa am ko contradictoire, absolument.
Constitution bi moo ko wax. Jalgati nañ constitution bi, yóbbu nañ ay nit ci kaso bi, ci benn nit boo xam ne nag taxawoon na ne bu ñëwee mu réglé. Waaye nag maa ngi defee Sénégal yépp, defal jëlal sa scène bi Aïssatou, foofu laa jeexale. Nga def micro trottoir, kenn nit rek moo naan la Tahirou Sarr ku jubadi la, Ousmane Sonko la. 19 millions des Sénégalais, kenn nit moo naan la Tahirou mii ku jubadi la.
Wallaay.
Kenn nit dong nga ko mën a wax. Te boo ko laajee foo ko teg du la ko wax.
Dëgg la.
Ba ma juddoo ba tey Tahirou mosuma ko teg bët, waaye kenn nit laa mas a dégg mu ne Tahirou jubut.
Moom la.
Te Ousmane Sonko la. Moom rek moom la moom mas a taxaw ni jubut. Benn parti politique moo mas a wax ni Tahirou jub, te ñoom ñoo xas góor yépp nag.
Billaahi.
Parti boobu ñoo doon saaga sëñ Mahi Niass. Parti boobu ñoo saaga imam Garana Mosquée. Parti boobu gor yu baax yëpp ñoo leen saaga. Même parti boobu moo tuumaalaat ñoom Farba ak ñoom ñëpp. Kon ñoom Farba ak ñoom laat dugg nañ ci gor yu baax yi. Liste gor yu baax yi, xamal naa leen ñaar de. Mbàkke Mbàkke yeeg sisi yi, dañ leen a ñemewut rek de.
Ñëwe ñu waa Lamine.
Macky yu fay mii na sant yàlla, ah, parce que sëñ Sëñ bee ko délégué fii.
Waaye yow yaa ngi wax lu garaaw. Waaw, yaa ngi wax lu garaaw ngeen.
Waaye kon ba tey liggéey nañu ay problème am.
Tey
parce que ba mu toogee daan wax jërëjëfe Macky Sall ca jumaa ja, meral nañ ko loolu.
Enal nañ ko ca.
Enal nañ ko ca de.
Dañ xam lu ñu ko def, sëñ bee fa jaar ay cey mbakk yu.
Dañoo xam ne boo nee bëreet sama saar ñi ne laa léegi murid yi la dese.
Ay cey mbakk yu. Waaw.
Aaye nga leen hôtel yi léegi.
Yaa wax dëgg.
Jàpp représentant bee la dese, nga ne xaaral bi nañ bës.
Mais boo def ñu ko je retiens.
Je retiens, yoon waa ngo.
Gis nga je retiens boobu lu am solo la.
Waaw, léegi nag pour sénégalais yi xam ko ëllëg, xam nga sama man ëllëg xaw ma fu may fekk.
Mën na maa fekk ci réew mi, mën na maa fekk bitim réew, Yàlla ma fekk may dund. Mooy bu ñu waree àtte ji ñii, ndegam dinañ jël risque ba. Trace bii ma jaar teg yépp, juge bi dina fa jaar. Fii ma teg nii laa la wax nii, juge bi dina fa jaar lépp. Nañ xamee ne nag toppe wuñ leen ay terrain, toppe wuñ leen suuf de, ndax Sonko réew mi ñi mu fee toppe kenn suuf, téeméeri xelam xalaatu ko, ndax xam na Jóob si xam na réew mi Sonko ñemewu fee toppe kenn ci njëndum suuf ak jaayum suuf. Rapport scientifique lañ dem activé, xaalis yoo xam ne ay transaction la dugg ci seeni compte ak a génn.
Suuf de duñ ci sore.
Waaye suuf moom duñ ci topp Farba, duñ ci topp ñoom Tahirou Sarr, ndax xamante nanu. Jomaay bërki démb la fi dugg impôt domaine, génnaale 500 millions patrimoine. Kenn xalal ju gaaw gaaw ci 16 ans, 17 ans, gaaw lool, vif, mais la luy naaw. Kii bu fa amoon 30 ans, fu ngeen jëm? Kii bu fa amoon 30 ans, ay milliards lay génnaale, ndax puisque ñuy dem, suuf si gën a màgg, terrain yi gën a jur, immeuble yi gën a jur. Dama ne Pastef dañ leen a dénk réew pour ñu liggéey, waaye ñoom dañoo ñëw. Waaye nag kee waxoon na ko, Waly Diouf Bodiang, mënuñoo gouverner dëkk bi ak ay opposants milliardaires.
Leeroon na de.
Ñoom milliardaire boo àndut ak ñoom, dañ lay déclarer comme opposant.
Nee naa la Sonko lu muy lépp lu muy waaj def, waa parti dañ koy.
Waxoon nañ ko, nee nañ woon nañ dañoo bëgg a gouverner pays bi ak ay walaakaana.
Baax na.
Xiifal nit ñi, maral nit ñi, ñi am doole yor xaalis, ñu dugal leen ci benn ruq, tëj seeni compte. Dama lay wax, Lansar Auto yóbbu nañ seeni gars yi chômage, kii chômage technique.
Ah bon, dëgg la. Lamine, xool lii gaaw tout de suite.
Yóbbu nañ chômage technique.
Xool loolu.
Yeneen société yi topp.
Ak a leer.
Ak kee sax mënut a fay Abdoulaye Sylla, xam nga mbaaloon nañ ko moom mu rëcc. Ca leen nga door ya. Ña ngi koy indili problème nag, mu ci fay xaalisam.
Waaw, mais Ablaye Sylla moom dama sori, ndaxte moom tamit genre collabo la rek. Man moom Ablaye Sylla ak Amadou Ba moom.
Mbaaloon nañ ko mu rëcc.
Waaw, mais baax na ci moom, ndax dañuy di jënd seen bopp.
Léegi nag Pour mu leer.
Lamine, xool li ma la wax nii si suuf.
Pour mu leer.
Dindi leen ko léegi.
Mbir mi moom, wax dëgg Yàlla, Aysatu, dinañ toogaat waxaat ko fii bu soobee Yàlla. Lii amul benn magistrat boo xam ne di nga ko jox.
Dëgg la.
Moom mu mën a condamné ñii te réglé wul trajectoire bii ma la wax.
Yoo koy trajectoire bu leer.
Ña lancé marché bi, ña demoon compétir ca marché ba. Lu tax ñoom bi ko Tahirou gagné defuñu recours? Xam nga marché même boo ñëwee ñun ñett ñi nga gagné ko, man sañ naa def recours.
Logiquement.
Logiquement. Bu dee marché bi dafa am ko jox gré à gré. Kooku anamu. Te marché ak gré à gré, bu ñu la ko joxee, même boo ko exécuté normal, niñ la ko joxee jaarul yoon la ñuy reproché, mais duñ wax da ngaa détourné xaalisu réew mi.
Déedéet.
Kon lii dafa, dama ne juge bi war a àtte lii, juge bi instruire bi moom yan nañ ko problème bu rëy, ndax fu muy génne ordonnance bu muy yóbbe ñii ñëpp ne la àtte ji leen ñii. Xanaa nag yaakaar naa respecté na justice ba du seppi ñaari nit ñi rek ne dem leen àtte leen.
Ñeme na ko nag.
Ci chef d'accusation yi munta ne.
Ñeme na ko de.
Munta ne, loolu xalaatu ko.
Du ma ko weddil dara moom.
Parce que non, munoo ne détournement deniers publics. Man xanaa man Yàlla tere bu doon man la. Man moom boo ne maa détournement, dama naa la monsieur le juge, taxawal. Lan lañ ma dénk? Soo ma inculpé ci détournement deniers publics, yow da nga ma yëpp. Man dénkuñu ma di ba may détourné. Soo nee ma blanchiment de capitaux, ma ne ko, ma ne la kon état moo doon blanchir. Man trésor a ma fay. Keneen fayu ma. Du xaalisu xar, du xaalisu bëy, jëlewu ma ko ca ngooñ ya. Kon ñaar yi dindi ko. Parce que bu dee man maa doon blanchir, trésor fay ma, jëleel waa trésor nga indi leen, laaj leen ndax ki ñii man yéen këyit daa leen jox ñu fay ma. Bala nga maa yóbbu kaso. Boo nee maa complicité, da nga escroqué, ma ne la man état laa escroqué. Ci naka laa leen escroqué?
Mu leer.
Mu leer. Trésor ñi ngeen dénk ñoo xulli ba ma dribblé leen. Yéen trésor nante yi nekk trésor, yi nekk finance, kenn mën a ñëw dribblé leen, ay marchand ambulant dribblé leen bañ fay leen xaalis. Yoon waa ngoog, Sonko ngoog.
Ngeer, li nga wax nit mun ci dool dara.